Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaare.
Jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, di amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñi ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Nee naa la comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak lu ci biir. Ceer ci micro bi, ki ci caméra bi di Jaw Fara la te Jaw ma jaw xoor Fara Jaw ma jaw xoor sët Alburi bi. Ah, tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy ONMG, seet ki nga xamante ne bi mooy le grand champion, le professeur de Lansar, muy Tidiane Faye. Su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex. Ñu fas yéene waxtaan ak moom depuis combat am ak kéwél bi mu jógee ba léegi ñu ngi soog a am plateau. Tey nag dañ koy fas yéene xool ci lan la nekk ak lu muy wàcc ak lu gars yi wax ci moom ak fi làmb toll. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Tidiane, maa ngi lay nuyu de la siyaar.
Waaw, salaamaaleykum. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Muhammad, sant suñu ñaari waajur, di nuyu axlu làmb yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal ñëpp jàmm ci wàccaay màggal gii nga xam ne ñun ñëpp, Sénégal yëpp, àdduna yëpp ñu ngi koy waaj. Di ñaan ñu dem ci bisimilah, dem ci bisimilah rahmaani rahim, ñëw si ak alhamdulilah, te lépp lu ñu fa ñaam Yàlla na ko suñu borom nangu. Di ñaanal kilifa gi sëñ Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom yàggal. Di ñaanal tamit suñu sëriñ, sëriñ Abbas ibnu sëriñ Bass Anta Niang ibnu borom daaru, ak waa Daaru Muxti yëpp. Ak suñ sëriñ ki nga xam ne moom moo nekk xalifa Daaru Muxti, muy sëriñ Bass Anta. Di ñaanal waa axlu làmb yëpp, di nuyu waat Sénégal. Di nuyu waa Sénégal.
Lutte Sénégal.
Lutte Sénégal TV. Di leen bëggee, di leen siyaar bu baax daal.
Boo ñu dee présenté Tidiane Faye à travers le Sénégal, naka lay demee? Kan mooy Tidiane Faye?
Waaw, Tidiane moom benn xale bu duggoon ci làmb rek la, virus duggee ko. Daanaka li muy séeréer, boo ne séeréer rek wax làmb nag. Waaw, mais damay ñëw fekk lam, ñëw Lamsaar, fekk fa suñu papa Max Mbargane. Ñu tëgg mbapat, ñun fa la ñu virus bi duggee nag.
Fa leen duggee. Depuis kañ yaa ngi ci làmb?
Waaw, depuis 2005.
Depuis 2005.
Depuis 2005. Ñu commencé mbapat yooyu noonu.
Ku xam Tidiane Faye xam ko ci biir làmb, ñu gis nga jaar li nga xam ne mooy équipe nationale. Ndax mën nga ñu ñëwaatal ci jaar-jaar bi, naka la demee, métti woon na wala?
Waaw, métti woon na nag benn instant, parce que bu ñu doon dem 69 kilos ñu yóbbu. Suñu yóbbu 69 kilos, dañuy wàcc ba 65.
65.
Des fois dañuy à peu près dañuy wax ne bu combat bi bu desee un mois la ñuy woo téléphone. Dañu bu yeboo nga maintenir sa poids ba nga xam booy ñëw équipe nationale, daanaka benn poids rek, benn kilo rek ngay andi. Pour soo entraînement yi mu wàcc, moo tax métti woon. Mais nag sant Yàlla bu baax, parce que jaar-jaar la boo xam te ne jàngat. Sa xam qualité bëri dina yokk bu baax. Daanaka sama qualité bëri yokk na bu baax. Donte Tidiane bërikat la, mais dafa bu yokkoo bu baax, parce que dinañ la jàngal loo xamul, méthode entraînement dañ la koy jàngal bu baax a baax a baax. Waaw, ba boo fa jógee sax, bu la neexee mën nga dem nekk kët. Waaw, yu bëri, waaw. Waaw, ñuy ziare waa équipe nationale yëpp. Suñ père Ambou, suñ papa Bat Abdou Bat yi nga xam ne tey ji nekkatu fa. Ñoom Khalifa, waaw, Bira Sène, ñoom ñëpp daal.
Kon équipe nationale, tur bi rek jaar fa am na lu muy yokk ci mbër mi.
Waaw, xam nga entraînement yi ngay daj sa écurie ak entraînement yi ngay daj boo nekkee foofu du doon benn.
Du nekk benn.
Du doon benn, parce que tey jii nii ñoom dañ lay préparer à 15 jours. Nga dem compétition. Yow booy préparer combat, da ngay préparer à 2 mois, 3 mois. Xam nga du doon benn. Ki lay préparer à 15 jours, da ngay gis ne day comparaison bi li ñuy ute moom mooy da lay defal formation accélérée boo xam ne da ngay am doole. Da ngay am vivacité. Te sa xam-xam bëri day yokk. Loolu mooy seen différence.
Mooy seen différence. Ndax taxawaay bi nga xam te ñoom ñu ngi koy taxawu ki nga xam te moo ñëw représenté pour xeexal équipe li nga xam mooy équipe nationale. Ndax li war si ñoom après sa diggante si diggante mbër mi ak ñi nga xam te ne bi mooy ñu ko yóbbu équipe nationale, dina nekk lu mate?
Waaw, xam nga loolu moom daanaka mënuñ ci wax lu sori bañ jógee équipe nationale yàgg na. Booy ñëw xamoo lu ñu fay daj. Wax dëgg Yàlla, suñ ci waxee dañuy sob lool. Waaw, mais nag équipe nationale war na gën a mën a dépasser fii ñu dellu. Parce que tey jii nii mënuñ tax am bis boo xam dañuy wax ne équipe nationale moo ko moom bu lit. Mbaa sax lit kiriko moom équipe kii bii nii, maanaam daal waroon nañ dépasser côté boobu noonu, wax dëgg Yàlla. Parce que tey jii nii bu ñu toogee dañuy jël benn bis année bi, te normalement war nañu andi benn logo bis bu baax boo xam te ne tey jii dañuy wax ne carrément équipe nationale buy génn moom lay jël, buy nii mooy moom lay jël. Loolu dafa war a am.
Dafa war a am.
Waaw, même bu dul loolu sax, CRG yëpp nekk au Sénégal dañoo war a am bis boobu noonu. Parce que dañuy wax drapeau chef de l'état, chef état moo ko moom. Waaw, kon nag Kon li yoon moom mooy ñoom ñëpp da nga war a yor sa biis sa drapeau chef de l'État bu ñëwee doo sonn naa ngay jël fii doo mu.
Dëgg la.
Xam nga. Waaw, loolooy problème bi daal.
Loolooy problème bi. Ay jamono mbër yu ci bëri dañuy bëgg a dem équipe nationale wala boog ñu koy ndamoo di ko tiitaroo, mais dañuy gis léegi mbër yi sax pour ñu wala ñu ñëw équipe nationale pour ñu dem day xaw nekk jafe-jafe. Loo jàpp ne moo waral loolu?
Ah, ñoom bu ñu la wooyee da nga war a dem de. Équipe nationale bu la soxlaa.
Waaw, da nga war a dem.
Boo demul bu loo ci fekk yaa ko def.
Yaa ko teg sa bopp.
Parce que maanaam nekkatul écurie. Nekkatul école de lutte. Léegi réew mi ñoo la soxla.
Réew mi soxla.
Comme réew mi moo la soxla nag, réew mi comme su moo la soxla da ngay dem. Représenté ko te buñ demee ba woo la am na lu ñu yaakaar si yow ba tax ñu woo la.
Ba woo la.
Waaw, looloo tax kon nag looloo ci sama mbokk mbër yi may ñaax rek, parce que tey jii nii même bu dee 2 ans 3 ans nga fay def. Mbaa dem fa ñeenti compétition, ñeenti sélection, ñetti sélection. Dem nga def ko, waaye ñu woo la nga bañ moom man d'accord ma ci.
Dañuy gis des fois mbër dem ñëw, mais bu ñëwee tamit day ñaxtu. Ndax bu ñëwee li war si ñoom duñ ko def, ndax tamit loolu lu jaadu la.
Waaw, xam nga loolu moom dañ koy defaraat rek. Defaraat toogaay bi lay doon rek, kooku Bira Sane lañ koy wax rek. Mu wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay staffam, parce que loolu la ñuy wax rek. Waaw, parce que affaire moom dina métti benn instant, mais tamit ñu xam ne carrément ay compétiteurs ñun lu ñooy dem. Ñu dem tey jii dañ leen di yóbbu, waaye ñoom tamit dañ xam ne turu équipe nationale la ñuy kii nii la ñuy Maanaam sa réew.
représenté, waaw. Moo soxla.
Ngay présenté moo la soxla. Moo la soxla te amatul équipe bi, amalul école bi. Côté boobu moom ñoom ñaar ñëpp lañ ciy yokk, waaye nag liñ ci gën a wax moom mooy waa CNG ak waa équipe nationale ñi nga xam ne ñoo représenté équipe nationale yëpp. Ñu gën a taxaw ci côté boobu noonu. Parce que tey jii nii dëgg la waruñ sax toog di wax loolu si média, du yoon.
Jaaduwul.
Ñoo ko waroon njëkk a taxaw.
Ñoo war a taxaw.
Mooy ci côté bis bi may wax sax, loolu moo war a njëkk a am. War nañu xeex loolu bu andi ko teg ñëw teg, waaye comme daanaka suñu arène nationale mi ngi soog a am. Ba mu ubbee daanaka daaw jéeg xaw ma daaw la ji xaw ma daawati jéeg. Ba ñu ci commencé xëy na. Suñ ci defee suñu xel nii daanaka dina ñëw.
En tant que grand champion, naka nga jàngatee saison bi nga xam te génn nañ ko, li nga xam te mooy bilan bi saison bi terminé ba ni mu jeexee?
Waaw, sant nañ bu baax nag. Saison bi ren moom kenn du ko wax, wute naag bu daaw ak bu daaw jéeg. Waaw, wax dëgg Yàlla saison daaw bi ak daaw jéeg bu ren bee ko dàq fuuf. Parce que ren moom bëri na ay combat yu mag, bëri na ay combat njëriñ ñëpp ñu ko yaakaaroon. Daanaka mooy loolu noonu. Ma ci félicité sama waa équipe nag, ndax dañoo def bilan bu baax a baax a baax a baax.
Waa Lamsar.
Waaw, wax dëgg Yàlla bëri nañ mbëri mag yoo xam te ne bëriwuñ. Waaw, mais nag suñ booy def nañ ay résultats yu baax. Ma ci félicité suñ papa Max Mbargane. Suñ coach Père Moussa.
Père Moussa.
Ak grand Ndongo. Particulièrement nag suñ président équipe.
Cheikh Niang, waaw, Père maa ngi koy siyaar.
Di nuyu sama collègue mbër yëpp nag. Te leen wax li ñoom la rek. Waaw, ñu ngi seen ginnaaw bu baax. Ñu gën ñaaxaat saison ren bi di ñëw, incha Allah Yàlla defal lu kaw suñu jor. Loolu la.
Tidiane, lu muy wax ci arène nationale, ñu bëri ñu ne stade bi dañ ko tabax mais amul suivi, ku ci nekk mi ngi kaas ci côté bu ci nekk, sa jàngat ci loolu.
Waaw, xam nga loolu moom daanaka loolu mënuñ cee sori. Buñ demee ba tabaxal la stade jox la. Dañ la koy jox carrément ak kele yi. Buñ la ko joxee nga xam ne yow yaay mën a gérer loolu yëpp, waaye te comme stade actuellement amagul directeur bu ko téye. Waxuñ ne diw moo ko waxuñ ne diw moo ko yor. Loolu lay pour man nag, pour man loolu rek moom ma xaw a jaaxal quoi. Mais actuellement li ñu war a def moom mooy comme mbër làmb lañ ko tabaxal. Làmb ko moom. Nañ ko jox président CNG moom mu gérer ki nga xam ne moom moo koy gérer pour stade bi lu fa yàqu ñu defar ko. Li war suñu stade bi def ko. Loolu laa ci wax.
Am na solo. Loolu entre parenthèses, mais bu ñu ñëwee sa carrière, combat yi nga bëree, ban combat moo la ci gën a marqué?
Waaw, bëri na, xam nga yéen moom ñu bëri dañuy cité suñ sama combat ak Jaguar bi. Mais bëri na sama combat yoo xamante ne daanaka làmb dañ ca làmb daal. Boo waxee Pape Mor Lo. Combat dafa neex ma ak moom. Parce que dañoo ñaaru booy maanaam dañ doon génn. Pape Tine Syndicat.
Pape Tine Syndicat.
Combat bu métti woon te neex la. Parce que dafa doon déclenché, may déclenché. Ma xaw ko rawee tuuti nag, ñu wax mooy leen du ma ko jël parce que dama ko raw, man Ousa numéro 1 laa soxla.
Ousa 1.
Max nag comme moom làmb la moo ne ma doo jërul kii nii Pape Tine Syndicat doo mën a am Ousa bi.
Du mën a am Ousa.
Il faut nga daan Pape Syndicat parce que yéen a bokk parcours te boobu noonu Pape Syndicat mi ngi def 17 combats, benn défaite la am.
Ndeysaan.
Waaw, boobu man am pas presque 3 défaites.
3 défaites.
Moom mu am kii, mais rek li ma tegal saison bi. Dama bëree 3 combats daan, bëriwaat yeneen 4 combats daan.
Daan.
Saison bee passé ma bëre 4 combats, saison bee bi ci topp ma bëri ci 4 combats. Mu 8 combats si deux saisons.
Ci deux saisons yi.
Léegi nag parkile boobu noonu moo def moo garaaw.
Moo waral.
Moom moo tax ñu ne moom ñu proposé ma ko.
Ñu proposé la.
Loolu taxoon, moo tax combat bu neexul ndax combat jànq la woon. Moo tax làmb ji daanaka suuf lañ ko bëri.
Suuf, waaw.
Moo ndaanaan la woon.
Waaw, kii ba curux.
Waaw.
Bari na curuxu curuxu bi bari na.
Waaw, mënut a ñàkk.
Mun na ñàkk.
Oui.
Mais wax nga sànq combat bu am solo muy sa diggante ak Jaguar, xeetu jële boobu. Ba léegi dafa jomal doomu aadama yi, ba ku ci nekk da koy waxtaanee di ko bàyyaat xel. Xeet boobu fan nga ko jàngee?
Non, daanaka loolu jànguñu ko, xam nga.
Wala loolu bett la ci?
Du question bett sax, da di luñ mun. Day luñ mun, c'est que affaire bi darul loolu, Yàlla mun la mu Olof Njaay di wax rek, Yàlla du xëcc buntu.
Waaw, du tëj buntu.
Tëj xëj wàcc, loolu mënta nekk.
tëj palanteer wàcce Dëgg la.
Waaw, ñun duñ tëll ba ñu ne mbër maa ngi ne di ñëw. Yoruñ jaay mbër quoi. Mais Yàlla moo dëxëñ mbër gi suñu yaram.
Ndeysaan.
Loolooy problème.
Yàlla moo la mooñaale ak loolu.
Moo ñu moolaañe loolu quoi. Loolu moom sant nañ ci bu baax quoi. Parce que duñ tëll ñu ne mbër maa ngi ne la. Mais sant am nañ, am na ci do poids lourd yoo xam te ne tey ñii lu ñu lekk si làmb lekkuñ ko si làmb.
Dëgg la.
Ba fuñ toll tey, fuñ tëll ñu ne ma Tidiane a ngi ne. Am na ñoo xam te ne ñoo gën a yor day mbër. Kon ñu ngi ci sant bu baax.
Waaw, kon loolu sant la.
suñu staff waaw.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.